Def moom def na, kenn wéranteetul ni def na, parce que xam nga nit ku nekk ay la yéwén jàpp nañ ni booy def moom di nga def. Nit ñi nag ñoom ñooy natt li nga def fan la toll, waaye jàpp nañ ni daal ñu nit am na luñ ko defal. Liñ ko defal mooy en 2012 jox nañ ko 2300 milliards, 2013 jox nañ ko 2513 milliards, 2014 jox nañ ko 2732 milliards, 2015 jox nañ ko 2869 milliards, 2016 jox nañ ko 3022 milliards, 2017 jox nañ ko 3360 milliards, 2018 jox nañ ko 3709 milliards, 2019 presque jox nañ ko 4000 milliards. Lépp boo ko boolee muy 24 000 milliards 505 millions. Dégg nga moom bu baax, 24 000 milliards 505 millions jox nañu ko comme budget. Am na nag lu mu ñu defal. Arène de lutte bi mu ne woon def nañ ci 32 milliards. Président chinois bi ñëw na fii ni don la, mu jël 30 milliards def ko ci réfection building administratif, jël 30 milliards def ko ci construction centre Abdou Diouf. Budget présidence nekk ay 74 milliards. Tey jii 1200 milliards presque sur 35 kilomètres moom la ñu TER bi ñëw. 416 milliards moom la ñu benn, moom la ñu autoroute Ila Touba dikke, benn kilomètre bi dikk ñu 3 milliards 714 millions, presque 4 milliards. Budget Assemblée nationale ay 14 milliards ngay dégg, HCCT bi ay 16 milliards ngay dégg. Tey jii nga wëlbatiku, tey jii li nga xamante ni moom mooy cité des ministres ba la nekk Diamniadio, def na ci valeur 50 milliards. 13 milliards moom la ñu indemnisé Adama Bictogo. Exonération Sénégal fi ne ëpp na 500 milliards de nos francs CFA. Moom moo indi décret présidentiel 30 mai 2014 697 ni bépp soxna ambassadeur di nga am salaire 100 000, 500 000 francs. Tey jii gré à gré yi weesu na 1650 milliards de nos francs CFA ci benn trimestre rek en 2016. Tey jii wëlbatiku jël 57 milliards nga xam ne yaa ngi ko def ci lampe kii ni ko marché solaire Fanroch, nga xam ne 50 lampadaires moom la ñu dikk. Kon tey jii def moom def na 52 milliards moom la ñuy def rek pour am carte d'identité biométrique yii. Jël nga presque tey jii plus de, tey Sénégal ñu ngi ci plus de 6329 abris provisoires. Yow mbënd mi ba tey ñu ngi fi, nga naan def nga ci plus de 70 milliards. Tey jii dette, bor bi nga ameel privé yi rek mu ngi toll ci presque 16 milliards de nos francs CFA. Kooku de moom def na, def na loolu moom kenn weranteetul def na. Kon boog def googu tey jii lan lañ ko mën a boolele ak li nga xamante ni tey jii moom moo nekk fii ci nga xamante ni moom mooy réew mi? Est-ce que sénégalais yi gis nañ ci seen bopp? Loolu moo jar a wax. Tey jii kenn weranteetul it ba tey digge na dig bor bi mu li mu diggee, est-ce que def na ko defu ko? Ndax le 12 juin 2012 dig na waa Ndar 300 milliards, le 15 juin 2012 dig na waa Kaolack 255 milliards, le 27 juin 2012 dig na Ziguinchor 360 milliards, le 25 juillet 2012 dig na waa Diourbel 209 milliards, le 20 décembre 2012 dig na Louga 250 milliards, le 21 mars 2013 dig na waa Matam 127 milliards, le 18 avril 2013 dig na waa Kolda 200,5 milliards, le 25 avril 2013 dig na waa Tamba 201 milliards, le 17 mai 2013 dig na waa Kédougou 109 milliards, le 5 juin 2014 dig na waa Thiès 448 milliards, le 24 février 2015 dig na waa Sédhiou 200 milliards, le 15 avril 2015 dig na waa Kaffrine 206,79 milliards et le 20 juillet 2016 mu wik dig waa Dakar 1800 milliards. Teewul loolu yépp ma wax ko, ñu ngi nekk tey parmi les 25 pays les plus pauvres du monde, parmi les plus endettés. Suñu indice de développement humain gis nañu ni mu demee. Nous sommes parmi les pays les plus corrompus, 18e pays africain et 66e pays mondial sur 180. Suñu indice de perception de la corruption toll ci 118 milliards. Lii de régime Macky Sall la. Wax ma leneen.